Thiaroye at Mbine Sara. Arbitre sifflé waat na seen combat quart de finale ci Yengele Ndiaté. Aca dernier quart de finale, arbitre sifflé na ko diggante Gentleman bu Belawbe, Doudou Sané bu Sibassor. Aca Doudou Sané Sibassor, Gentleman. Doudou Sané Sibassor, Gentleman, ba tey dara amagul seen combat bi.
Sara. Aca, dernier quart de finale yaa nekk noonu. Sa Thiès Thiaroye, Hann Mbine Sara, Gentleman, Doudou Sané Sibassor. Aca, Hann Mbine Sara, Sa Thiès. Waaw, Doudou Sané Sibassor, Gentleman. Loolu mooy dernier quart de finale yi. Aca, combat boobu ci ginnaaw jeex na. Sa Thiès Thiaroye, Hann Mbine Sara, combat ba jeex na. Arbitre jox na victoire Hann Mbine Sara. Waaw, arbitre jox na victoire Hann Mbine Sara. Ndeysaan. Waaw, Gentleman Belobe génn na Doudou Sané Sibassor.